Asalaamaaleykum mbokk site internet Baol Média, ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku ne turam ak santam, ci leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii ci Prési Production, ci lamb yi rëy ji nga xamante ne tey moom la fi organisé, ki nga xamante ni mooy Bébé Diouldé ak Brise de Mer moo fi grand combat bi. Mu nar doon lamb joo xamante ne lamb ju spécial la, ak ki nga xamante ne tey mooy borom bés bi, mu ñu tuddee ko muy ministre Mor Ngom. Yaakaar naa ne tey di ngeen dund lamb, tey di ngeen sentir lamb, tey di ngeen gis tuus, di ngeen gis bàkk, di ngeen gis ndaanaan bu ne tey fii. Ndax xam nga ne Prési bu ayee, ndaanaan yi dañuy woy si. Prési bu ayee, di nga fi gis ay champion. Kon dañuy teg foofu suñu baaram, dal di xool ambiance lamb, dal di dugg yéen ci biir géew bi, dal di xeer ana tey bés bi nan la nar a demee. Lépp daal, incha Allahu rabi, di ngeen ko am fii ci Baol Média Production.
Carrière moo taxaw nii. Waaw, Ada Boy Baol. Siyaar nañ leen yéen ñëpp. Boy Njambur, ñëwal taxaw. Boy Njambur.
Lu bandi di nurool Carrière, lu bandi di nurool, lu bandi di nurool Carrière, lu bandi di nurool Carrière. Waxal gaaw, gaawal, sama baat baa ngi dee. Waaw, Carrière, lu bandi di nurool Carrière, lu bandi di nurool, wax ma ko, lu bandi di nurool, wax ma ko, lu bandi di nurool Carrière, lu bandi di nurool, lu bandi di nurool Carrière, wax ma ko, lu bandi di nurool Carrière, lu bandi di nurool, wax ma ko, lu bandi di nurool.
Boy Njambur, Boy Njambur, ñëwal taxaw. Boy Njambur, ñëwal tuus. Boy Njambur. Ndeysaan. Ah, neex na, Carrière 1, Carrière 2. Ndeysaan. Waaw, waaw. Ñëwal taxaw ci gannaaw Thiely 2. Aha. Nice, nice. Ayca, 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 ayca. Ayca, Thiely 2. Ayca, Ndiaye Tine. Vainqueur de Baye Mandione Senior.
Tey nan nga préparé ak noo ñëwee tey?
Waaw, waaj ak samay mbokk rek, ñëw fas yéene, xam nga, def fu la fayda, suñu borom kattanal ma ñu ndam jëm Seydina Mohamed, waaw.
Loo andi, bëre wala dóor dóor mu daanu?
Làmb ji lu mu laaj rek, incha Allah.
Gis nga sa adversaire?
Waaw, gis naa ko bu baax, waaw, gis naa.
Pare na de.
Waaw, pare na. Waaw, loolu moom.
Léegi yow ñu xaar lan lan mën a xaar ci yow?
Ndam. Ndam.
Bëre wala xeex?
Ndam.
Ndam rek.
Ndam rek kese.
Kon ci kanam léegi.
Waaw, incha Allah, waaw.
Suivre. Ana naka nga waajale tey?
Ni ma waajale, ànd ak samay grand, sama waa écurie, waa Guédiawaye yëpp boo yëpp. Waaw, noonu laa waajalee daal.
Tey loo lan nga wax waa Guédiawaye bi nga fay jógee?
Waa Guédiawaye, li ma leen di wax mooy ñu ñaanal ma Yàlla may ma ndam. Lépp suñu borom la, maa ngi teg lépp su loxo suñu borom subhaanahu wa taala, may ma ndam lu seddu guy. Moom laay ñaan Yàlla.
Bëri lay doon wala xeex?
Lu mu indi rek lu naa lu ko raw. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma.
Say supporter, lu ñuy xaar ci yow tey?
Ndam rek, incha Allahu rabi, ndamu seddu guy.
Ban message nga jox waa Guédiawaye? Lan ngay wax waa Guédiawaye, ñu ngi lay seetaan?
Waa Guédiawaye ñu may seetaan, ma leen ñu tee toog lekk ba suur dal jàmm, maa ngi indi ndam li léegi Guédiawaye, incha Allahu rabi.
Dalal seen xel daal.
Waaw, nañ Waaw, si kanam lépp di leer, incha Allah.
ci kanam lay leer.
Maa ngi lay fay.
Naka nga waajale tey?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yoon bi, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi sant sama Serigne Baye Sidi Alxuraan. Waaw, maa ngi préparé combat bi nag, di ñaan Yàlla may ma ci ndam.
Ana sa grand frère, gisuñu ko, Siteu?
Siteu, waaw, daa dem États-Unis, moo tax ñëwul quoi.
Daa dem États-Unis.
Waaw.
Ana lu mu la lan la la deey?
Lu ma dee, ndam rek. Waaw.
Yow da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lu mu laaj rek dañ koy def.
Sa adversaire gis nga ko, pare na de.
Bu paree benn, pare naa fukk.
Dama koo laaj léegi, mu ne susi pare pour tout, nee na sa waay parewul.
Su paree benn, pare naa fukk. Wër na Serigne Touba Mbacke. Après lay comprendre après.
Ana tarkindaa yi?
Buñ bëree ba tarkindaa yaa ngi nii, jaww tarkindaa yaa ngi fële si kaw.
Yàlla noppi na bar sëñ Bamba firi rek bàcc.
Mbër, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Yaag ñii la wala yaag sa adversaire?
Ñii maag ñoom ba Bawol fii, waaji arbitre suuf lee tatee ma defal ko bagage dem sama yoon. Du maag moom fi ma.
Yombal nga ko de.
Fi ma teg sama bot du ci booy yi ba.
Waa di ñaan Yàlla suturaal ñu rek, may ñu ndam. Pare nanu bu baax, liggéey ànd ak sunuy mbokk. Man li cantiwuma li mu liggéey, li ma liggéey moom laa concerné. Te bu arbitre soufflé dinaa ko won.
Waa Bawol lu la yebee?
Yëpp nanu ma ci fula ak fayda, ànd ak sama grand Njaaytin, waaw. Tafatin ñoom Sall Bambey gaayeb Aliou Sok Boy ñoom Mbay Fagala, dama entraînement bu son te bu arbitre soufflé.
Dan la bëreloo wala dan la xeexloo?
Lépp laa pare, bu ma duggee ci géew bi lu combat bi laaj ak dinaa xam, incha Allah.
Looy wax waa Bawol?
Waa di leen sant bu baax, di leen waa ñu gën maa ñaanal rek, Yàlla baax na la bay baax, incha Allah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci bi, sant sama ñaari waajur, sant waa Bawol.
Tey ko andi?
Moussa Guy gi ak capitaine la andi ak mbëri Bawol yëpp, bébé julde yi nag, armée yi ñëpp.
Loolu la indee?
Ñoo nag ñëw ci dar rek, xam li bés bi laaj, Yàlla di leen ñaanal Yàlla may leen ndam lu set guy ci barke Sëñ Tuubaa.
Yow nag ñu xaar ci yow lan?
Man sama combat jàll na dem laa bëri.
Xaaral ci yow, xam naa ne démb la, mais lu ñu xaaraat?
Ah, maa ngi déglu promoteur yi rek. Waaw. Man kay ku ma bare joon wax sama papa rek ma bëre ak moom ak Elimane Sarr mi.
Pare nga daal?
Pare naa, bu doon dimanche sax damay bëre waat.
Ñu lay jaajëfal.
Incha Allah.
Cey waay. Ah ah, cey Buur Siin. Ah, cey. Bismillah jàmm. Ah, li neex na. Waaw, laal na ca. Ah, ndeysaan.
Mbokk yi, premier combat de la soirée, ki nga xamante ni mooy Garbas ak Papa Yande numéro 2 fii ci Prési Production. Tey moom la ñu leen indi premier combat. Papa Yande numéro 2 moo leen féete seen càmmoñ, Gargas moo leen féete seen ndijoor. Mooy premier combat de la soirée. Arbitre soufflé na, arbitre soufflé na, attention, Gargas ak Papa Yande numéro 2. Ndeysaan, ndeysaan, waaye tey ay combat yu doy waar, ki nga xamante ni mooy Gargas ak Papa Yande numéro 2.
Aha, Abdou.
Muy ñaari, ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi xeex, attention.
Door na ko.
Daw na jël. Garga moo jël noonu.
Garga moo sol ngem lu.
Ndeysaan, sooy wu.
Waaw.
Garga moo jël noonu, attention, moo ko daw wéyale noonu. Waaye Papa Yande mooy dóor noonu, mooy dóor, moo la moo ngembu noir bi. Ñaari xale yaa ngi xeex.
Waaye waa Njo, lan moo tax Yoof ndeysaan bëri ñu tàng, njool yu tàng Yoof?
Non, waaw, loolu dañ leen ko entraîné. Attention, dóor mu daanu, dóor mu daanu, xale yi dañoo ñemente.
Jël nañu Garga.
Jël na ko.
Jël na ko.
Garga, attention, Garga jël na ko. Ndeysaan, jël bi rëy na, bëri bi neex na.
Mais Abdou, maanaam Garga.
Waajee carrière numéro 2.
Waaw, gis nga tey moom dañoo jàpp quoi, ñu ngi ci préparation yi instant.
Jàpp nga confiance de.
Bu wër a wër a wër a wër.
Ci foo ko teg?
Incha Allahu rabbi dina am ndam. Parce que ñu liggéey la, lu ñu préparé la. Combat bi daf noo jaral. Parce que lii suñ combat de classement la. Te tey di nga gis lu garaaw. Di yëgal sama supporters yi, am naa combat le 22 mai. Après jàng reefan la, mais ñëpp dinañ ñib siwaat incha Allah.
Lan nga ko yebee?
Non, yëpp naa ko, pare na instant yi moom. Li ñu war a def yëpp def nañ ko. Yàlla may ko ndam rek moo ci des. Yeah.
Carrière, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, doom yaay.
Tey rek la wa de.
Waay man.
Yaa ngi bëgg a dal de.
Xale bu am doole la. Waaw. Tam naa lii. Chaque dimanche maa ngi ci, chaque dimanche.
Chaque dimanche yaa ngi ci bëre wala yaa ngi
bëre bi? Chaque dimanche maa ngi ci bëre bi.
Fan ngay bëree?
Compétir maa ngi ci mbapat yi, fu ne maay dem.
Lan la sa kii deey? Sa turandoo lu mu la deey?
Waaw, sa waay li ma dee dina koy secret la. Waaw.
Mais gis naa boobu ba léegi daal yow yaa ngi jëm ak daal quoi.
Dama duy lam ji. Barke Sëñ Bamba. Lam yëpp maa ko duy. Bilaay walaay. Man xale la.
Léegi lu ñuy xaar ci ak sa adversaire?
Waaw, dina neex de. Dina neex de.
Muy xeex wala bëre?
Léppay am bilaahi. Léppay am.
Du yomb daal.
Du yomb de.
Ci kanam lay leer.
Oui.
Safal nu ngi lay nuyu. Tey kontaan ngeen de, lan la te de bërëgu ngeen ba daan ba pare di kontaan.
Xam nga suñu doom de la ñu andi te xam nañ lim mëne, xam nañ lim mëne wut, te ku ko andi ku ne doo tiit. Barke Serap Fall, ku ànd ak moom ku ne doo tiit. Xale la, am na doole te day liggéey quoi.
Bilaahi.
Yow nag looy xaar?
Non, man dem laa doon bëri fii, dem rek bëri naa.
Looy xaaraat laa wax kay.
Non, maa ngi ñëw léegi léegi.
Daa war a teglantoo.
Ma amel gars yi bor, barke Cheikh Fall. Bilaahi, maa ngi Léegi jaajëf.
dara. Yow waajale tey?
Waaw, waaj rek, waaj ànd ak sama mbokk, di ñaan Yàlla may ma ndam quoi. Bëre dóor lañu wax, dañoo indi lépp taxaw. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam nag.
Nee na sa waay day xaar de, moom bi ma dajeeg loolu léegi loolu la ma wax, nee na ngay xaar.
Damay xaar. Waaw, bu arbitre sifflé nañ xam ko xaar ma ak moom. Dañ maa yónnee yàkkamti ma. Taxawaalu waruma de.
Looy wax sa waa koñ? Ndeysaan. Lii daw na yaram. Cey lamb. Mu ne ko cey lamb. Fallé ak Boucher. Arbitre soufflé na, attention diggante Fallé ak Boucher. Boucher moo yor ngem bu weex bi, takk lu ruus li ci bopp bi. Fallé ngi noonu, moo leen woon gannaaw, moo leen woon kanam. Attention Fallé, attention Boucher. Deuxième combat de la soirée fii ci Prési Production ak Baol Média Production. Laay lay la la ndaw lu rëy. Attention, ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Fallé ak Boucher. Fallé ak Boucher. Ndeysaan, Fallé ngi noonu. Cokkaas rek bi am dara amagul. Jàppante baaram bàyyante. Fallé, Boucher. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Waat nañu. Fallé ñendu na. Cey bi combat. Ñu ngi lewaatoo. Attention. Boucher daw na ngadd mais dalul. Boucher, Fallé. Attention Fallé, attention Boucher. Ñu ngi raag, ñu ngi xeex. Oh, arbitre woon na leen. Arbitre suulaat na ndeysaan. Jot nañoo ñamante ba jigéen biir bi. Avertissement pour Boucher. Avertissement pour Boucher. Arbitre soufflé na. Arbitre soufflé waat na. Ndeysaan, ñu ngi lewaatoo. Diggante Fallé ak Boucher. Di leen fàttali ne mooy deuxième combat de la soirée. Ndeysaan. Alaaji Cheikh, lamb ji namm na la. Waaye itam lamb ji nam na sama doomu ndey Ndakaaru Njaay jël Jóob. Ndakaaru, lamb ji tey namm na la ca laaj na la. Attention, daw na ko jë, daw na door ci kaw waaye dalul. Fallé, Boucher, attention uppercut, attention uppercut. Boucher, Fallé. Boucher ak Fallé ñu ngi lewaatoo, lewaatoo bu xaw a di lewaatoo. Lamb ji jeex. Attention, attention, Fallé daw na ko jël ci suuf, jël ko ci kaw. Ndeysaan, jàppante nañu. Jàppante nañu, jàppante kaw. Ndeysaan, Boucher moo sol noonu ci puqutaan bi. Fallé nga waajal uppercut. Fallé, Boucher mi Fallé wula. Lii du yomb. Ndeysaan, attention. Fallé, Boucher, attention, ñaari xale yaa ngi xeex. Daw na ko jël, attention, Fallé jël na ko. Ndeysaan, cey bi combat. Fallé jël na ko, bàyyiwaat ko. Ñu ngi doorante, attention, attention, oh, daw na ko wër ndombo. Boucher war na ko ndombo. Boucher, Fallé jël war na ko ndombo. Fallé war na ko ndombo. Ah, Fallé war na ko ndombo. Lan la ko bëgg a def? Quatre appuis wala ne uppercut wala ko. Ndeysaan, oh, Fallé daan na ko. Fallé daan na ko. Fallé daan na ko jël bu rëy. Moo ko Fallé daan na ko jël bu rëy waay. Ndeysaan. Fallé, bëri nga combat bi, daan nga jël.
Dof yee ngi sant Yàlla gaan. Di sant waa Grand Dakar, waa Ñaartali, waa Taïba Grand Dakar, aw ma seen fay. Waa Bentali NGB bi di ñaanal ñii, di ñaanal ñoom Amdi Papa Mbaye Seck, maa ngi ko ñaan.
Léegi fan nga jëm?
Eh, Liss Liss Ndiago na ñëw ma may ko sens.
jëm Fallé. Liss Ndiago.
Waaw, na ñëw ma may ko sens. Parce que li ma def ci làmb defu ko, ñi ma xam xamuñu ko. Na ñëw ma may ko sens. Waaw.
Tey nan nga andee xale yi?
Waaw, yaa ngi ma fekk ma taxaw sama doomu ndey Bara John tey. Waaw, muy nit ku baax, maa ngi moom la woon ca Mermoz yu njëkk ga. Muy nit ku baax quoi. Tey ni ñu indee booy rek comme d'habitude, xam nga lamb lamb la rek. Sa poulain bu dee bëre, li nga mën mooy ñëw encadré ko, conseillé ko, ñaanal ko Yàlla mu am ndam quoi. Oui, comme ni ñu doon ëmbee ñoom Reug Reug ak ñoom Baye Mandione ak ñoom Issa Pouye rek, noonu lañ leen ëmbee indi leen tey quoi.
Xale yi ñu ngi bëree conseil wala?
Waaw, ñu ngi déglu conseil nag.
Déglu conseil bu baax.
Waaw, ñu ngi koy déglu quoi.
Mais boo gisee lambi léegi ak lambi démb am ba est-ce que am na wuute?
Ah non, am na changement, ndax booy bu ci bëre benn combat rek bëgg a teg sa bopp foo eggul quoi. Te lamb Ñun bëri nañ ay deuxième combat, ñun ak ñoom.
Sa bët faygut maanaam.
Ñun ay maanaam ñun bëri nañ ay deuxième combat lu mat ay vingt fois, ay un an, mais boobu ci benn bëri bëri grand combat rek ne grand combat nga bëgg a egg. Xam nga loolu nag mooy gën a suuxat làmb. Te léegi mbapat bëreetul. Mbapat ci la mbëru penc daan feeñee quoi. Mbapat ci nga daan gis bëre lu bëri, mais léegi yooyu bëri amatul quoi, oui.
Yow xadar bi ci yow ak maanaam ndaanaan gi nekk ci yow ak li nga xamante ni doonoon nga ko ci làmb, ban booy nga gis ci xale yi nga xamante ñoom nga yor moo ko xaw a jël tuuti rek?
Waaw, bëri na, ndax boo dee seet Coly Faye ngi fi, Reug Reug, boo dee seet Ahmed Dem, Brise de Mer, ñoom ñëpp. Xam nga li nekk ci yow nag lépp lépp mënoo leen koo jox, mais di nga leen ci jox loo xamante ni lu ngànnaay lañ koy doon. Mais li nekk ci man moom beneen affaire la woon quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen war a jon.
Modou Lo numéro 2 copain Sandrem da ngaa foog ne xamewu ma la.
Tey ñu ngi la fekk nga taxaw ak sa doomu ndey, waa suñu papa sëñ Xaadim.
Waaw, kii dama bokk ak moom génération, mu nekk koo xamante ni dafa nef référence, parce que sama booy yi képp ku ma ciy wax ci Xaadim Njaay laa koy nat, parce que dama ko ne mbër yi gënoon a miti, gën a tàng, ñoom la doon wër. Te it day miti aussi mbapat soxla jiwu ci woon ci mbapat ku ko mën a daan. Foo ko fekkoon saal loo lay opté pour bërek moom, fu ñu daje woon dër bi lay doon. Te maanaam mënoon naa dik ci mbapat boo nga daan ba waaru ci yàlla arène bi noonu.
Entraînement mënuñu ko woon a daan de moom mii. Da daan fooy bëri rek, mais daaw ko suivre ko woon. Mais amul benn ku ko mës a daan ci ñun ñi géej. Dañ daan bëre moom bay naaw. Day da doon nëbbatu de.
Moom ñoo nekkoon bokk di entraîner ci géej gi, mu nekk ku jàmbaar, di jógee Caaroy di entraîner ci Habib Gueye, ñibbiwaat Caaroy, dellusiwaat géej presque lu bëgg a mat 15 ans. Xam nga kooku tey boo xoolee booy yi ni ñuy bëree, dañuy tànn di photo mber say mbokk say kii gis ko. Te loolu yëpp ñàkk a wóolu sa bopp la ak ñàkk a bëree mbapat, parce que boo bëree mbapat rek lab day yomb ci yow. Boo xoolee ku mel ni Reug Reug, ay Franc, ñooñu combat bu nu am dañuy dikk rek bëre dem seen yoon, parce que dañuy jàng bëre.
Léegi xale yi léegi lan la ñu war a mën a yokk?
Mooy bëre ji mbapat, bëre simple, nango contact. Mais ku ne ci ñaari semaine bu ne benn yoon nga ci contact wala ñaar, te bu ngeen amee combat sax bu contact yi takkarnaase, ku ne taxaw naa demaa gaañu demaa ngi ngir bëgg poids. Te am na poids yooyu boo ko yoree te mën a goo bëre, dootoo mën a bëre. Da ngay jàng bëre ba noppi soog a wut poids, parce que poids moom yomb na ak doole. Ok.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Loo andi tey?
Waaw, ñëw daal la ñaan yàlla may ma ndam rek.
Door mu daanu wala jàppante wala yenn wala mboot wala caxabal.
Lamb la lu mu laaj da nga koy def. Waaw, pare na daal.
Sa adversaire nee na da ngay xaar de.
Ah.
Sa adversaire nee na da ngay xaar.
Waaw, yàggatul. Wax ji waaw, wax ji waaw, incha allah. Pare na jaayoo.
Nuyu naa champion.
Bëggee naa la.
Tey loo andi?
Tey bëre. Bëre.
Andi woo xeex?
Déedéet, bëre. Bëre rek.
Bour Sine doone sa waay tey.
Waaw, Bour Sine dañu ko waajalaat ak beneen waaj. Waaw, yeneen feem dañu koy neb baar bi soufflé.
Amul lu ngeen ñu ci mën a ñamal tuuti?
Non, en tout cas waajal nañu ko côté yëpp. Bu laajee xeex day taxaw xeex ak moom, bu laajee bëre day taxaw laajal bëre, day taxaw bëre. Mais nag daa am lu ñu ko jiital pour mu jëkk koo def, te am nañu yaakaar ne bu ko defee sax day jeex, incha allah, am nañ ci yaakaar.
Kon ci kanam lay leer.
Incha allah.
Jaajëf. Ci troisième combat de la soirée, ki nga xamante ni mooy Carrière numéro 2 ak Boy Ndiambour. Ndeysaan, ñaari mbëri penc, kii Bawol a ngi ci gannaawam, waaye kii te Ndiambour gépp a ngi ci gannaawam. Muy combat bu doy waar. Ngeen nar fee gis combat, nar fee gis bëre, nar a gis xeex. Ndeysaan, kii Carrière numéro 2 moo ko andi. Carrière numéro 2, Carrière 2, ndeysaan mu ngi noonu. Carrière numéro 1 moo ko andi ak Boy Ndiambour. Arbitre bi mu ngi wax ak ñoom ci li lamb nangu ak ci li lamb bañ. Ndeysaan, ñëpp pare na, arbitre ceci pare pour tout. Attention, arbitre soufflé na diggante Carrière numéro 2 ak Boy Ndiambour. Ndeysaan, Carrière a ngi noonu, ñoom ñaari xale yaa ngi jat. Ndeysaan, Carrière 2 sànni na coup, Boy Ndiambour sànni na gauche droite taxawaat. Attention, daw na ko jël. Ndeysaan, jàppante nañu ñaari xale yi, Carrière ak Boy Ndiambour. Attention, Carrière numéro 2, attention Boy Ndiambour, jàppante nañu. Boy Ndiambour, Carrière, ndeysaan doole waxoon naa ko dinañ bëri nan xeex. Ata oh, Carrière daan na ko, Carrière daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan, Carrière bu mag a ko andi. Laa ilaaha illallaah, ay lamb lamb ji rëy na, bëri ba rëy na. Ndeysaan, Carrière daan na Boy Ndiambour. Carrière moo daan Boy Ndiambour. Waaw waaw, Waxoon na ko avant combat bi. Ndeysaan, waxoon na ko, jëfe na ko, def na ko. Carrière, waxoon nga ko, def nga ko.
Waaw, dañ maa yónnee yàkkamti wa barke alxuraan. Billaay walaay. Dama ci am cër. Kii dama jàpp teg ma lu métti. Barke alxuraan. Lu métti métti. Sama bët teg ma ko jox ci kii damay ànd. Billaay walaay.
Léegi yow foo teg sa bët?
Su ma teg sa bët maa ngi koy déglu rek. Man moom laa tudd sama bopp fu mu mën a àtte rek.
Mooy numéro 1 bi moom ngay déglu.
Waaw.
Foo nar a yóbbu booy bi?
Waaw, ci moromam yi rek. Parce que ça billahi wallahi boo rëcc woon Bébé Diouldé tey dugal ko mook Brise de Mer, barke Sëñ Bamba mu defaral ko. Billahi gars yi xamuñu ko. Mais may ma tuuti rek ci kanam nga xool. Lu leer laa lay wax.
Lay fay di la siyaara.
Yaakaar naa champion mooy waaj a sëg ni de.
Waaw, sunu rakk la ni tey mu war a bëre, bu combat bi jàllee moom mooy bëre.
Après combat bi mooy Lu ngeen ko yebee?
À part combat bi waaw moom. Tey ndam rek comme ni mu doon ñëwee rek du ci bàyyi dara. Ceeli la day këf rek dem ñu ñibbi Réfane guddi guddi Réfane. Réfane.
Yéen seen adversaire pare na de.
Non, ñun ñoo ko gën a pare. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ko ndam lu sedd guy te gëm na ne day am ndam bu soobee Yàlla. Lépp booy bi moom lépp lay pare. Xale la pare na. Ñu ngi koy ñaanal ndam incha allah.
Ñu ngi lay jaajëfal. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay Tons.
Nu ngeen waaje tey?
Waaw, gis nga comme d'habitude rek di ñaan Yàlla mu defal ñu ndam.
Da ngeen a tiit ah?
Non, Yàlla tere ñuy tiit, lii duñ ci gan quoi xam nga.
Lan ngeen di seral nii?
Non, amuñu lu ñuy seral xam nga. Bés bee ko laaj rek moo tax ñu dal quoi, yaa ma gën a xam. Di ñaanal sa waay Yàlla may ko ndam nag.
Ngeen waaje tey?
Waa pare rek. Waa pare rek.
Ci lan ngeen ko waajal? Ci lan ngeen ko waajal?
Lépp lañ andi. Andi nañ bëre, andi nañ xeex. Waaw, di ñaan Yàlla ànd ak ñun. Noonu la.
Yow itam ñu ngi lay xaar de.
Waaw, gars yi laa xaar, man pare naa bu yàgg. Waaw, noonu la demee.
Ki nga attention Armée moo ngem moo ngemb lu yor lu vert li moo leen féete. Ndeysaan Salman Faye Armée, attention Salman méb na ko Armée, attention Salman, attention, attention Armée daw na ko jël. Salman Faye mu ngi pirkil. Ndeysaan Salman mu ngi doo ci suuf waaye attention Armée faq na ko. Armée daw na ko faq, Salman jógaat na jógaat. Attention ñaari xale yaa ngi bëri bëri bu neex. Attention Armée, attention Salman dal na ko jël, Armée jël na ko, Armée jël na ko, yenn na ko, door na ko suuf. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, ko baabu rëy na. Ndeysaan Armée yenn na ko door ci suuf. Cey Armée. Ndeysaan Armée ngi noonu, kooku doomu Nawraan la. Ndeysaan jël bi rëy na. Jël bi rëy na. Ndeysaan.
Gis ci waa Chips, gis itam waa TDR. Bravo.
Arbitre suuf la na diggante Barabara ak Thiely.
Ñaari xale yi ñu ngi lewatoo. Thiely wàcc na ci ay tànkam, dal di ko mbaara wuti ko. Barabara taxaw na déglu ko. Ndeysaan, attention Thiely, attention Barabara. Ayo, Thiely dugal na coup. Thiely door na coup, Thiely door na coup. Attention, ñu ngi xeex di door. Attention Thiely, attention, ñaari xale yaa ngi xeex. Barabara ak Thiely. Thiely door na ko coup, door ko coup. Thiely ngi door, Thiely ngi door, Thiely ngi door. Attention Thiely, attention Barabara. Ndeysaan, ñaari xale yi. Ndeysaan, bettul ma ci combat bi, xaaroon naa ko ci diggante Barabara ak Thiely. Thiely daw, Thiely door na ko jàpp. Attention Thiely, attention Barabara. Ndeysaan, door mu daanu. Attention Thiely, attention. Oh, combat bi metti na. Ndeysaan, ñu ngi xeex xeex bu metti ñoom ñaar. Attention Barabara, Thiely. Attention Thiely, contrôleur sa xeex. Ndeysaan, Barabara, Thiely moo nga mangu. Attention Thiely door na, Thiely mu ngi pirkil Thiely. Attention, door mu daanu ba xam. Ndeysaan, Thiely, Barabara, ñaari xale yaa ngi xeex xeex bu metti. Attention Thiely, attention Barabara. Thiely moo nge bu ruus wi, mooy door door yu metti yi noonu. Ndeysaan, waaye Barabara mu ngi noonu na teg di ko déglu. Ndeysaan, Thiely da koy woo ci xeex, waaye Barabara day mel ni bërëb bi la bëgg. Bara day mel ni bërëb bi lay wër. Attention Thiely, attention Barabara. Thiely, ndeysaan, Thiely, attention Thiely, attention Barabara. Attention ba Thiely jël na tàng ba. Thiely jël na ko, Thiely jël na ko, Thiely dëj na ko. Oh, Thiely dëj na ko. Thiely daan na Barabara. Ndeysaan, Thiely door na ko, daan na ko. Lamba ngi nii, xeex na xeex bi, daan na jël bi. Lii mooy lamb waay. Mu ne ko Thiely xeex na xeex bi, daan na jël bi. Ndeysaan, Barabara, ndeysaan, walaay champion nga. Ndeysaan, Njaay tene kondi laxasu na baay ba jooy, yaram ba daw na. Sal Bambey, ndeysaan, kooku giri baw la kondi.
Ngi noonu moo ngem lu blanc li, Bass moo ngem lu am lu rouge li. Ndeysaan, Bass 2 ak Moussa Gouye Gui, ñoom ñaar sorante nañu, waaye di ngeen dox daje. Ndeysaan, Bass 2 ak Moussa Gouye Gui, arbitre bi nee na jàppante leen bëre mu jeex, ndax dafa am yeneen combat yu ñuy xaar. Attention, oh, attention, attention Moussa Gouye Gui, attention Bass, ñaari xale yaa ngi xeex. Attention, ñu ngi xeex. Bass daw na ko jël, Moussa Gouye takk na ko, takk na ko. Attention, génn na saako yi, arbitre woote na. Ndeysaan, attention bëre, Moussa Gouye Gui, Bass numéro 2, ñaari xale yi ñu ngi xeex. Attention Bass, Moussa Gouye Gui, attention Bass, ñu ngi xeex xeex bu metti, mu door na ko. Attention Bass, attention Moussa Gouye Gui, attention Bass jël na ko. Ndeysaan, cey lamb, lamba ngi nii, laay laay la la. Ñaari xale yi bëri nañu bëri bu rëy, ñaari xale yi bëri nañu bëri bu rëy. Moussa Gouye Gui ak Bass numéro 2. Ana lan moo xew? Ana lan moo xew? Ana lan moo xew? Ndeysaan, ar walaaw, d'accord na, d'accord naa, lamba ngi nii. Ma ne ko d'accord naa, arbitre bi woon naa leen ci biir géew bi, arbitre bi woon na leen. Ndeysaan, arbitre bi woon na leen. Attention, arbitre suuf la na. Moussa Gouye Gui ak Bass numéro 2 bëri nañu léegi bëri bu neex, xeex xeex bu neex. Ndeysaan, ñu ngi lewaatoowaat, ñu ngi lewaatoo, ku ne ñam na sa morom, ku ne xam na sa morom li mu mëne. Moussa Gouye Gui ak Bass, ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Cey bi combat, combat bi jaxasoo na léegi. Wallaay, ku ne xam ne la sa morom moo ne. Ndeysaan, Moussa Gouye Gui, ndeysaan. Ah waaw, xoolal sëriñ bi, cey lamb. Mu ne ko sëriñ baa ngi noonu toog di ñaan. Laay laay la la, waaye yaakaar naa ne laay ñaan dëgg la, waaye xeex lay xeex wala bëri da ko gën a assuré. Ndeysaan, ñu ngi lewaatoo, ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar, Moussa Gouye Gui ak Bass. Oh, arbitre baa ngi naan leen bëri leen. Ndeysaan, attention, Moussa Gouye Gui daw na ko jël, Moussa Gouye Gui jël na ko, Bass daan na ko mbot. Oh, Bass daan na ko, daan jël bu rëy. Bass daan na ko, Bass daan na ko, Bass daan na Moussa Gouye Gui, Bass daan na Moussa Gouye Gui, Bass daan na Moussa Gouye Gui. Cey bi combat ba.
Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko.
Mor Gange, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ana tey ngeen daan ngeen indi seen champion bi?
Waaw, xel mu dal rek. Waaw, ànd ak xel mu dal, jàpp ko daan ko ñu ñibbi.
Lan ngeen ko déey?
Liñ ko déey mooy victoire rek liñ ko déey. Kese victoire. Tey moom bisu victoire la. Tey moom war def benn cuune. Tey teg ak tey. Waaw, xam li combat bi laaj mu def ko, ñu jóge fi ñibbi. Waaw. Kese.
Tey Bébé Diouldé dañu ko indi mu tey rek. Waaw, parce que lamba doy waar rek, waaye du mook booy bi. Mook kulifay mais la war na doon bés bi. Waaw, mais aduna doy waar rek, mais Yàlla baax na.
Looy xaar?
Non, man maa ngi samay entraînement di xaar gars yi. Mbër yi laay xaar, mais promoteurs yi ñu ngi may woo de, mais mbër yi ruux quoi.
Est-ce que du yaay bàyyi?
Non, man du ma bàyyi, man chaque jour maa ngi entraîné. Mbër yi laay.
Koo ci gën a itteewoo?
Man c'est que mbër yi koo tut sa waay tey naa dama koo liggéey yu kenn xamut, mais samay morom rek. Non, bari na ay Amad Deman, ay Amad Seen Signorin, ñooñu ñooy samay morom. Waaw, ñooñu moom ku pare pare naa. Promoteur yaa ngi di woo sax, ñoom ñooy daw.
Yaa xam, ñu ngi lay jaajëfal.
Yaa sama waa ji.
Sifflé na septième combat ci diggante Saawaalo ak Agawa. Ña ngay leewantoo. Saawaalo moo leen foote seen càmmoñ, Agawa seete leen seen nijoor. Agawa moo xees noonu, mépp na mais demul. Journée précis production. Agawa sari na Saawaalo arrière. Mbokk yi, yéen ñi suivre Baol Média Production, la première télévision numérique du Baol, fii ci stade Iba Mar Diop. Mu dox ci grand combat bi diggante Bébé Diouldé ak Brise de Mer. Mais yéen a ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy Saawaalo ak ki nga xamante ne nii mooy Agawa. Saawaalo sànni na, mais loolu ay cokkaas la rek. Ndeysaan, Agawa sànniwaat na. Ñoom ñaar door yi ñuy door, benn door nekku ci boo xamante ni door bu baax la. Dañuy sànni ay coups yoo xamante ni dañ koy sànni rek.
Par hasard ñoom ñaar ku ne tibu suuf du see loxo taxawaat, mais Saa Waalo ma ngi ko jéem a biti mais demul. Caxabal ma dugul, tel ma dugul. Ay waay, lii lan la? Ña ngay jàppante, ña ngay manœuvrante ci suuf. Ak waa mi ngi door. Saa Waalo am na ñaari ngemb, ak waa wàcc na. Saa Waalo am na ñaari ngemb, bëre baa ngi ci suuf. Mbokk yi, yéen ñu suivre Baol Média Production. Saa Waalo ak waa moo yor ngemb lu weex li nii, wàcc ci suuf, moo xees. Saa Waalo yëkkati na ko, da koy tel ndax day jooy cagin caxabal sukar bi lu mu koy def. Mbokk yi, ay waay, jël amagul. Saa Waalo Agowa yëkkati na ko, mais day mel ni Agowa dafa diis, mu wàcce waat ko ci suuf. Saa Waalo am na ñaari ngemb, Agowa mi ngi dóor ci faar yi pour bëgg mu bàyyi. Saa Waalo bàyyi na benn loxo, dugal uppercut. Journée Prési Production ngeen koy suivre ci Baol Média Production. Kon defe naa ne lépp Bawol la. De passage ñuy féliciter booy Bawol yi am mbiri Bawol yi nga xam ne am nañ ci combat, am ci victoire, di encourager Moussa Guy gi Thiely 2, félicitations. Armée numéro 2 encore félicitations. Waaye carrière encore félicitations. Ñooñu ay xale Bawol lañ. Parrain bi dugg si na, ngeen koy suivre ci Baol Média Production. Ngeen am ci caméraman bi Alaaji Bay Ñing, Alaaji Abdou ak Maam Saliou, Maam Saliou ci reportage bi. Ndeysaan, li ñuy woy neex na. Agowa ndax day bët wala lu muy def? Plaqué ma ca suuf, plaqué ma ca suuf. Agowa daan na Saa Waalo. Lu arbitre di wax? Agowa daan na Saa Waalo. Agowa daan na Saa Waalo. Saa Waalo joomi na ndeysaan. Yaakaar naa doomu den moo ëpp Bour Sine. Bour Sine di doomu Bawol. Doomi den a ngi dox jëm ci kaw Bour Sine numéro 2. Bour Sine a ngi dem gauche droite. Journée Prési Production ngeen koy suivre ci Baol Média Production. Merci DG Alaaji Fay Séri Nogoy, kenn du yow. Mu nekk DG boo xamante ni bu oyof la, bu mën a ànd ak ñëpp, bu tàllal ñoxoom ñëpp, bu woo leen ñu liggéey. Séri Nogoy sama aaw boobu kenn du moom, baax na, yaatu na, mën naa joxe ñam lu ñu leen koy def. Waaw mbokk yi, journée Prési Production ñëwaat ba tey. Doomu den Bour Sine numéro 2 ngeen koy suivre ci Baol Média Production. Doomu den mi ngi dox jëm ci kaw Bour Sine numéro 2. Bour Sine numéro 2 di arrière. Bour Sine dem na, jàppante nañ. Bour Sine, doomu den ma ngi koy oñ, doomu den ma ngi koy oñ Bour Sine. Jàppante nañ, doomu den door na, doomu den Bour Sine, doomu den mi ngi door Bour Sine, mais Bour Sine jàpp bi lay wër. Dafa mel ni Bour Sine xeex bi bokku ci dara. Doomu den mi ngi wut fu mu jàpp. Bour Sine mi ngi jàpp ci sengoor yi. Doomu den Bour Sine. Journée Prési Production avec la première télévision numérique du Baol, Baol Média Production, télé bi nga xamante ni lépp ngi ci biir émission yu neex. Ñaari mbëri ñi ngi manœuvrante, ñi ngi manœuvrante. Doomu den Bour Sine, doomu den ak ki nga xamante ni mooy Bour Sine. Ba léegi 18 heures 53 minutes fii ci stade Iba Mar Diop. Jaajëf kapit. Bour Sine ma ngay bëtt mais demul. Bour Sine mi ngi jéem a bëtt mais demul. Bour Sine mi ngi jéem a bëtt. Arbitre àtte na, sengoor yaa ngi rot. Arbitre àtte na leen. Bour Sine, Bour Sine ak doomu den nga ñaari avertissement. Bour Sine, doomu den, ku ne am ñaari avertissement. Doomu den door na, Bour Sine door na, xeex ba, xeex ba. Doomu den dox topp ko, Bour Sine dooraat, Bour Sine dooraat, Bour Sine, doomu den daw nan jàppante. Feelu fooy am korba. Bour Sine, doomu den, Bour Sine, doomu den, doomu den oñ na ko, sol na ko, oñ ma ngay door. Ay waay, combat bi metti na ci ñaari mbër yi.
Mu dox ci diggante Bour Sine, Doomu Den, journée Prési Production. Dañ koy suivre ci Baol Média Production. Bour Sine jàpp na loxoom ci ngemb li, Doomu Den jàpp loxoom ci ngemb li, ñoom ñaar. Bour Sine, Doomu Den. Bour Sine a ngay faxat, mais Doomu Den day mel ni dafa diis. Ndeysaan mbokk yi, combat bi yàgg na, metti na. Bour Sine, Doomu Den. Bour Sine, Doomu Den.
Waaw, ñu ngi lay dollee fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ana lan ngeen yëg tey ci bés bi nii ak ni mu mel tey?
Waaw, xam nga bés moom yëg-yëg bu rëy lañ ci am. D'abord lamb suñu cosaan la, suñu aada la. Donc kuy def sa cosaan ak sa aada nag, mbégte ak bànneex ngay àndal. Beneen bi ci topp mooy Prési Production mi nga xam ne moo organisé day kenn si ñun, di suñu xarit, ànd ak suñu mag Bada Jon. Mbégte mi ñu ci am nag te mu gën a rëy mooy Bawol moo organisé. Te ko xam Bawol Bawol xam ne am nañ solidarité, xam ne am nañu yëg-yëg ci seen biir, xam ne liggéey moo leen ñor, xam ne jom ak fulla ci la ñuy xëy di ci dox ba ngoon jot. Loolu mooy suñu bànneex.
Tey fu ngeen bëgg a yóbbu Bawol?
Waaw, fi ñu bëgg a yóbbu Bawol nag sori na, ndax Yàlla dogal na tey ñun ndaw lañu, ñu dénk ñu département de Bambey pour ñu doxal ko. Te doxal boobu nag mënuñu ko doxal tant que te ànduñu ci ak ndaw ñi nga xam ne ñooy ndawi waa Bawol. Te gis naa ne lii ma gis, ñëpp jox nañu seen loxo. Kon li ñuy war mooy fexe ba bu fekkee ne Bawol dafa nekkoon ci benn wala ñaar, ñu fexe yóbbu ko ci juróom wala 10. Ñun loolu mooy suñu bëgg-bëgg, te ci loolu moo ñu tax a jóg, te ci loolu la ñuy dox.
Teertu beneen teertu bi nga xam ne moom la leen xale yi teertoo ak accueillir bu rafet bi ñu leen accueillir, loolu lan lay def ci yéen?
Waaw, mbégte rek ak bànneex, te xam ne xale yi ñun d'abord xale lañu. Kon c'est normal que bu ñu ñëwee seen moroom ñëw dinañ ko tatagal, surtout muy doomi Bawal, ñu xam ko tamit. Loolu lu rëy rëy la def ci ñun. Te loolu aussi daf ñuy ñaax ñu xam ne dañu amu sas, te sas bi ñu am mooy fexe ba li ñu Bawal dénk ndaw ñu dénk ñu ko, ñu fexe ba ni ñu ko bëggee ñu defee ko noonu.
Est-ce que mën nañoo xaar bésu mel nii wala yu ko gën a rëy ci tundu Bawol, ngeen jàppale ci promoteurs yi, ñun ñoom ñu organiser ko fa?
Waaw, bien sûr, lu mel nii ñu ngi koy xaar te ñu ngi koy bëgg, parce que nag bëgg nañ tey promoteurs yi nga xam ne tey dañu nekk Bawol, dañu nekk ay Bawol Bawol, ak mbër yi nga xam ne dañu nekk Bawol, ñu fexe ba ñoom ñuy mën di bëree ca Bawol ga ñu dëkk.
Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak li làmb bañ. Bébé Diouldé moo féete à gauche, Brise de Mer numéro 2 moo féete à droite. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, arbitre baa ngi laaj ay jugeem. Arbitre laaj na ki nga xamante ne mooy Brise de Mer numéro 2, pare nga? Laaj na Bébé Diouldé. Mbokk yi, il est 20 heures 1 minute, le 20 mars. Bébé Diouldé, Brise de Mer numéro 2. Saako yi fekkewul kenn. Abi sifle na, ñu demee ba ci wetu saako yi taxaw di lewaatoo. Bébé Diouldé wàcc na ba tolloog moom. Brise de Mer numéro 2 à droite, Bébé Diouldé à gauche. Brise de Mer, Bébé Diouldé. Brise de Mer numéro 2, Bébé Diouldé. Xale yaay noonu ci digg géew bi. Brise de Mer numéro 2, Bébé Diouldé. Bébé Diouldé cokkaas na léegi. Bébé Diouldé memaat na léegi. Waaye Brise de Mer a ngi ne tekk di ko déglu. Cey lamb, le retour de Bébé Diouldé. Il va passer ou bien il va rester? Loolu kenn xamagu ci dara, loolu ci kanam lay leer. Le vainqueur de T-Max, Brise de Mer numéro 2, Bébé Diouldé, Brise de Mer. Bébé Diouldé dafa bëgg a dem wala dafa bëgg a xeex ak moom, waaye Brise de Mer a ngi mel ni ko ko ragal, te loolu du dëgg ci moom. Brise de Mer, Bébé Diouldé. Bébé Diouldé, Brise de Mer numéro 2. Brise daa mel ci tànk Bébé Diouldé la bëgg a dem.
Waaye est-ce que Bébé Diouldé dina ko may? Bébé Diouldé, Brise de Mer. Bébé Diouldé nga dox ci kaw Brise de Mer. Brise de reculer de mel ni ku ko ragal. Brise de Mer, Bébé Diouldé. Brise de Mer, Bébé Diouldé. Brise de Mer wàcc na. Bébé Diouldé dàqaat na ko. Ñoo ngi xeex, génn na. Bébé Diouldé taxa, Brise de Mer taxawal. Brise dafa mel ni stratégie lay bëree. Brise de Mer am na trois avertissement. Arbitre sifflé waat na. Brise de Mer, Bébé Diouldé. Jël na tànk ba, Brise de Mer jël na tànk ba, lu mu cay def? Jël na tànk ba, da koy daan, da koy daan, da koy daan, da koy daan wala daan ko daan na ko. Brise de Mer daan na ko, indi na stratégie la andi, stratégie la andi, daan na ko. Brise de Mer daan na Bébé Diouldé.
Bàyyi leen bu leen ma tooñ.